Jëfal baax, jaajëf si sëñ Cheikh Gana Gaye, sëñ Cheikh Gana Gaye boobu. Xam naa sëñ Cheikh Gana, xam naa groupe bi de boo ko ubbi woon, mel na ne am naa mulaxasaat ci sëñ Cheikh li mu waxtaan ci saxaaba yi, histoire boobu. Waaw, ndax saxaaba yi moom, ndax xadis yooyu mu wax noonu, bu dee Sahih Buxaari moom, xadis bi tuddul Omar, tuddul Omar na Omar moo doon wax loolu, déedéet, xadis bi loolu nekku ca. Bi dee Sahih Buxaari la bi amaa nag bi dee téere si kii moom, téere Cheikh yi moom, xëy nañu tudd Omar, ndax Cheikh moom demuñu Omar dara ak Aïssa. Waaye li mu wax ci Aïssa ba tey ci hadis bi, xam naa daal boo ma tëj groupe daal ma def ma def ma dégg ma eggil ma def ay mulaaxasa, ndax dama ne moom daal ku am dégg-dégg daa mel ne dafa xaw a jam Sidna Omar ak saxaaba yi ak rawatina Aïssa radiyallaahu anha ak Omar fi ñu waxee. Dama daal daa xawut a tuuti, te loolu moom saxaaba yi moom li Sëñ Tuubaa wax rek, dañu Sëñ Tuubaa wax rek ci ma xarab am ndaax. Sëñ Tuubaa li bind saxaaba yi yëpp mooy tagg leen, sargal leen, war na ñoom ñoo mat, ñoo am ngërëm ba ci xoqal bu kaa dam leen wooyee foofa. Loola moo ma xam ne di wax ne ba loolu am seen ci xeexew ba ci xeex ba ama diggante Seydina Aliyu ak Seydina Isa, lu lépp dañ koy taawil, jàpp ne kenn ki ñoom daa jàppoon ne ñi la gëne, waaye jëf ñu ko. Waaye sëñ Cheikh ni wax na foofu moom man war Yàlla da ko ma teg moom de.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, Sëriñ Erdogan, téere bi mooy téere bi gën a mag, gën a màggat ci yi ñu móol ci Sahihul Buxaari yi. Téere bi moo ma mag, moo la mag, moo mag ñu bari ci ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe bi, bu fekkee magul ñépp. Lii mooy Sahihul Buxaari bu njëkk ba. Nga gis tappalee gaa yi ni ñuy tappalee di dindi ay wax yu nekkoon ci téere. Lii mooy Sahihul Buxaari bu njëkk bi. Ëwël baa ngi fi, saali baa ngi fi, saalis baa ngi fi, raabi baa ngi fi, xaamis baa ngi fi, saadis baa ngi fi. Gis yépp lañu boole tab u ko, muy tab u bu njëkk ci Sahihul Buxaari yi. Moo la mag, moo ma mag. Nee nga Sahihul Buxaari yi tuddul Omar ci biir nettali bi. Filmel naa la téere bi ba nga xam ne lii mooy Sahihul Buxaari bi gën a màggat ci Sahihul Buxaari yi. Moo la mag, moo ma mag, te yaakaar naa ne ñi ci groupe bi ñëpp moo leen mag. Sahihul Buxaari bu mag baa ngi nii, maa ngi ko denc. Léegi nag nañ dem seeti ci biir Sahihul Buxaari ba xam ndax li ma wax ne Omar tudd nañ ko fa, ma nga fa wala nekku fa. Léegi ubbil naa la Sahihul Buxaari yi, mi ngi nii. Léegi damay liir teg sama baaram, yow Erdogan ngay xool. Yaa ngi gis, dinaa la woon lu leer naññ. Lii mu doon an Ibni Abbas qaala lamma stadda bi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam waja'uhu qaala yituni bi kitaabin aktubu lakum kitaaban laa tadillu ba'dahu. Qaala Omaru inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama galabahu lwaja'u wa indana kitaabullahi hasbuna kitaabullah faxtalafu wa kasara laqatu qaala xuumu anni acca jóge leen fii wala yanbaxi indi attanaasuu fa xaraja Ibnu Abbas yaqulu inna rasiyata kula rasiya ma haala bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa bayna kitaabatihi aw bayna kitaabihi. Nga ne tuddul Omar, nga ne tuddul Omar, loolu nga wax. Lamastadda bi.
Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam waja'uhu qaala iitoni bi kitaabin, iitoni bi kitaabin aktubu lakum kitaaban laa tadillu ba'dahu abadan. Qaala Omaru, gis nga ko nii, qaala Omaru inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama galabahu al waja'u indana kitaabullahi hasbuna kitaabullahi. Téere Yàlla bi doy nañu, Muhammad doyatu leen bis boobu. Faxtalafu wa kasura allaxatu qaala Muhammadun yani xuumu anni, acca jóge leen fi, wala yanbaxi indi attanasuu. Fa xaraja Ibnu Abbas di wax ne inna rasiyata kulla rasiyata ma haala bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna kitaabihi. Sahih Buxaari dafa wax ne Ibnu Abbas nee na ba mitit wi sol ne yonent bi dafa wax ne indi leen ma àllu Bagdaa, ma wax leen loo xam ne su ngeen ko bindee dootu leen tàqaloo mukk te du ngeen réer sama ginnaaw. Omar ne déedéet, bu leen indi këyit ak daa, bu leen bind. Yonent bi mitit wee ko sonal, maanaam day waxtu. Indana kitaabullaahi asbuna, téere bi Yàlla be ngeek nun, doy nanu. Keroog téere Yàlla bee leen doy, mais Muhammad doyu leen. Man naafiq dama ko mënul. Erdogan, lii mooy Sahih Buxaari bi mag bi. Liiral naa la li ci nekk yépp ba mu jeex. Yow wax nga ci sa audio ne dem nga ci Sahih Buxaari yi, nekku fa. Kon Sahih Buxaari yi ba nga dem, bu ñu falsifié, bu ñu wàññi la. Gis nga ni téere bi xënte nii, gis nga ko, yaa ngi koy gis. Lii li mu doon, lii du Sahih Buxaari. Lii li mu doon, gis la ëwal ba salis. Lii lu mu doon, lii téere bi moo la mag, moo ma mag te maa ngeeg moom. Lii lan la? Sahih Buxaari. Lii du Sahih Buxaari. Lii lan la? Salis ba rabi ba sadis. Lii mooy vrai Sahih Buxaari yi. Beneen buñ la génneel ñi ko bind dañ kaa tappale, dafa war a leer. Waaw, léegi asalaamaaleykum Erdogan. Téere bi mooy téere bi mag ci Sahih Buxaari buñ mas a bind te ñu muul ko, bii moo ci mag. Yaa ngi koy gis. Waaw, léegi tajridu sarix li ahadisil jaamii saxiix, bii mooy bi ñu mujj a bind, muy téere bi gën a ndaw ci gën ci yu bees yi ci Sahih Buxaari yi. Bii mooy bi mag ñépp, tudd na Omar. Nañ seeti bi mujj a juddu ndax tudd na Omar am déet. Bii moo mujj a juddu. Waaw, léegi aca nun ko dem seet ba xam. Xoolal bu baax, bu baax ngay xool ba yow Erdogan, lii lu mu doon? An Ibni Abbas radiyallahu anhu ma xaala lamastadda bin nabii sallallahu alayhi wa sallam waja'uhu qaala itoni bi kitaabin aktubu lakum kitaaban. Yaa ngi dégg? Laa tadillu ba'dahu. Fa qaala Umaru radiyallahu anhu, Umaru, fa qaala Umaru radiyallahu anhu, inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam galabahu alwaja'u wa indana kitaabullahi ta'ala hasbuna faxtalafu wa kasura laxatu fa qaala quumu anni wala yanbaghi indiya tanaasuu. Loolu mooy hadis bi nga xam ne moom nga ne tudduñu ci Omar. Bii mooy téere bi gën a màggat ci Sahih Buxaari yi, tudd na Omar. Bii mooy bi gën a ndaw ci Sahih Buxaari yi. Hadis baa ngi nii, an Ibni Abbas radiyallahu anhu huma ana xaala lamastadda bi nabi sallallahu alayhi wa sallam wajhuhu qaala ituni bi kitaabin aktub lakum kitaaban Laa tadillu ba'dahu abadan, du ngeen réer mukk sama ginnaaw. Xoolal fii, faqaala Omaru radiyallahu anhu, faqaala Omaru radiyallahu anhu. Bii mooy bi ñu mujj bind ki Sahih Bukhari yi te talxiis ko génne asaaniid yépp, tudd na Omar. Erdogan woon ma ban téere nga jàng ci Sahih Bukhari yi mu wax fa ca ba yonent bi bëggee dénkaane ñu tee koo dénkaane, mu bëgg a bind lu ñu ne ko doo bind. Ku ko tere woon a bind ku dul Omar, nga ne Sahih Bukhari yi tudd ko, won ma fan la ko tuddulee. Waaw, audio yi li nga ci wax yëpp jarul ma di ci gudd seen sëñ Erdogan, mais dangaa wax ne Chia yi ñoo ko wax. Téere bii ma la filmeel moo ko wax, te mooy Sahih Bukhari bi àddina si yëpp xam. Lii du téere Chia, téere Chia melul nii. Téere bii mooy vrai Sahih Bukhari yi, tudd na Sidina Omar. Téere yi mujj yi bañ koy bind dañoo def la leen neex, wàññi la leen neex. Dama ne boroom xam-xam yi arab yi duñu ay yàlla, duñu ay yonent, ay tappalekat a ngi ci ak nit ñu ragalut yàlla. Gis nga histoire dañ koy bàyyi vraiment ni mu mel, ngeen bañ a falsifier xelu doomu aadama yi. Génneel naa la Sahih Bukhari yi bu njëkk ba, wan naa la ca turu Omar. Nee nga turu Omar nekku ca, liir nga ko, gisoo ko, liir naa ko tekki sama baaram, gis nga ko. Filmeel ma Sahih Bukhari yow bi nga am te du bu te tuddul Omar. Bii nag mooy vrai Sahih Bukhari bi nga xam ne ku ko amul amoo original Sahih Bukhari. Sahih Bukhari bu ñu tappale moom nga am. Alxuraan dong la fi gaa yi bàyyi, lu dul alxuraan dañ koo def ni yeneen diine def seeni téere, bind la leen neex, far la leen naqari. Téere bii bu ko Arabie Saoudite gisoon ci man jaral na leen sàcc ko, lakk ko. Mais téere bii sama sëtëb sët dana ko fi fekk pour ñu xam ne li ñuy wax du dëgg. Sahih Bukhari tudd na Omar. Erdogan, Sahih Bukhari tudd na Omar. Li nga wax nii, indil ma dalil bu wér péng, nga indil ma Sahih Bukhari bi tuddul Omar. Jox naa la bi tudd Omar te moo mag ci Sahih Bukhari yi bu ñu xam ci àddina, te ñu mool ko te mu bokk ci mooli mujj yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Boo gisee mag ñi di wax ne nañ alkafu amma shajara, ñun ñëpp dañuy kafu amma shajara, ndax boo waxee ñaar daal dem nañ fee def fa dara ñëw, ñu ne parando yi ñii ne bu ko kenn nettali lañ fa def, bu ko kenn nettali de. Ma ne ñaar bu ñu jëflantee ne nañ ko am ñu dikk ne jëf ji nañ ko nëbb, am na ku def lu ñaaw ca biir jëf ja. Man nii la ma yàlla bindee. Wax naa leen ne même man bu ma jàngul woon dara dara nii laa mel, noonu la ma yàlla bindee. Ñaar bu ñu àndee defante dara, ñu ne defante ba bu ko kenn nettali am na ko ca def lu ñaaw. Ñaar bu ñu waxantee dara, ñu ne wax ja nañ ko nëbb bu ko kenn nettali, am na ca biir ñu ko, am na ca biir ko wax lu ñaaw ko borom daraja ku ñuy sàng sutura. Loolu la dëgg bu réeree ci pénc, borom daraja waxul dëgg mbaa kilifa, waaye su dee sax nga ñu weddi ko. Man loolu laa gëm, même bu ma jàngaloon lii ma leen wax loolu laa gëm. Yaa ngi dégg, bëggu may wax ci yu demee nii, dañ ma koy sant may bañ, ndax man du ma tricher. Ma ñëw ba tiim fii xam ne fii lee fi ne ma wax leneen, déedéet, loolu ab yonent du ko def, te man yonent yi laay roy. Wakasibun xiyaanatun kitmaanu harramaa alayhimu dayyaanu ay istialatil jamii fi rusul, nu mu ko waxee sax, wakasibun xiyaanatun kitmaanu harramaa alayhimu dayyaanu wala harramaa alayhimu dayyaanu. Fen, wor, nëbb dëgg, yàlla daf ko araamal ci anbiya yi mursalina yi, duñ ko def. Wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Man du ma nëbb dëgg. Su may jàng Omar ci Bukhari dama koy wax Omar daj, ndax ñoo ko fi bind. Bu ko deful rek nëbb naa dëgg. Loolu nag man noonu laa mel. Waaye su ma waxee ba noppi dama naan waaw, bàyyi naa leen nag, seet leen, yaatal leen seen bopp. Kii mi ngi sukkuraat, waxul ne kaay leen ma wax leen, ndax man ngeen koo fàtte. Indi leen bindukaay ma bind, ma wax leen ngeen bind. Ñu ne mais man bu may sukkuraat du ma waxtu te du ma yonent. Aboubacar ba muy sukkuraat waxtuwul, du ab yonent. Omar ba muy sukkuraat waxtuwul, du ab yonent.
Ki Yàlla ak yu mais ki Yàlla di wax loo, Jibril di wax ak moom, dem bay sukuraat, ñu ne moom dafa saalit, dafa saalit bu det xalaba ul waja u mitiitu dee moo ko not. Kon bu waxee day saalit, du wax lu jub. Ma ne nañ wax dëgg, man du ma chia de, damay wax lu leer nañ ñi, du ma chia, mais du ma nëbb dëgg laa wax ni. Pourquoi may nëbb dëgg? Yonent bi man dama koo bëgg ci sama xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina dem bay génn àddina, bëgg a dénkaane ginnaawam, aw maanaam aw métit not ko ba muy ba léegi xamatu lu muy wax. Ñu ne kii de métit yi moo ko not, bu waxee du wax lu jub. Te yambar mu jóg ci àddina, boo bëggee dénkaane sa gannaaw booy sukuraat ñu bàyyi la nga wax, moom man ñu bañ ko bàyyi mu wax. Ñëpp am matuk wax seen soxla bi ñuy dee, mu amat mënut a wax soxla. Waaye ma ne il faut nous dire la vérité, nañ wax dëgg mbaa ñu noppi, nañ leen noppi moo gën. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla mucc. Sama mag ko daan wax, waaye Yàlla moom musta ñàkk mucc te day mucc ba faaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Sëñ Erdogan, boo gisee man damay daw débat, man jànguma, man ay reen ki ay sunguf dong laa xam, jànguma dara. Sama baay daf maa jàngloo woon, man daanaka ay 21 at laa jàng, bàyyi jàng, jàngatuma. Damay daw débat ndax bëgguma gàcce, loolu moo tax damay daw débat. Waaye Erdogan, bu ñu àndoon ci oto di tukki jëm Tambacounda, dem ba ginnaaw ko Sànnaar, yoruñu téere, yoruñu dara, ma ne la addi sàngam diwa ko wax, wax na ca nangam, boo delloo ca téere ba mu nekk danga ko fay fekk. Waaye boo gisee ma ne uraas nañ ko tëj, bëgguma ci werante, man damaa bañ a rus, bañ keneen rus, bëgguma rusal sama bopp, bëgguma keneen rus. Te werante bu amee ci xam-xam dana am ku rus. Léegi won ma Sahih Bukhari bi nga ne Omar nekku fa, tudduñu ko fa, te dag ma ko won nag, ndax maa la mag ci ay at, su ma la mënta jurit maa la mag. 63 at ci laa dugg ren. Il faut nga wax ma Sahih Bukhari bi tuddul Omar fan la nekk. Il faut nga won ma ko, ndax loolu mooy yoon. Ku teggi dara da nga fay teg dara. Su la wóoree ne lii soo ko fi teggee mënoo fay teg leneen, bul teggi loolu. Won naa la Sahih Bukhari bi gën a màggat ci Sahih Bukhari yi, mag ma fuufi ndolle, dégg nga. Won naa la Sahih Bukhari bi gën a doon gone ci Sahih Bukhari yi, nga xam ne yow Erdogan yaa ko mag. Diggante ñaari Sahih Bukhari yooyu, ban nga ci gisee loolu? Ban nga ci gisee loolu? Dama bëgg nga won ma ban nga ci gisee loolu. 1314 lañ mool téere bii, 1314 lañ mool téere bii. Yaa ngi dégg? 1314 lañ mool téere bi ma la njëkk a wax ne moo mag ci Sahihul Bukhari yépp. Yaa ngi dégg? Tudd na fa Omar. Bu mujj bii moom yaa ko mag, jërul may wax naan bii année lañ ko mool ak bële année lañ ko mool. Daaru Yuusuf Bayrut Lubnaan ñoo ko mool, yàggul, yaa ko mag. Diggante ñaari Sahihul Bukhari yii, il faut nga génneel ma ci Sahihul Bukhari bi nga xam ne tuddul Omar. Bu fekkee nag génnewoo ko, li ma lay ñaan mooy nañ continuer ci njàngale mi. Soo bëggee jël heure, nga jël heure jàngale. Soo jàngalee ba noppi, du ma ci critiquer dara, ndax bëgguma rus, ndax su ma la critiquer nga indil ma dalil damay rus. Mais yow moom di nga ma won Sahihul Bukhari bi nga xam ne tudduñu fa Omar, ma topp ki ko móol ba xam lu tax mu génne Omar, te Sahihul Bukhari yi wér yëpp indi Omar. Yal na Yàlla mucc. Sama mag ko daan wax, waaye Yàlla moom musta ñàkk mucc te day mucc ba faaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Sëñ Erdogan, boo gisee man damay daw débat, man jànguma, man ay reen ki ay sunguf dong laa xam, jànguma dara. Sama baay daf maa jàngloo woon, man daanaka ay 21 at laa jàng, bàyyi jàng, jàngatuma. Damay daw débat ndax bëgguma gàcce, loolu moo tax damay daw débat. Waaye Erdogan, bu ñu àndoon ci oto di tukki jëm Tambacounda, dem ba ginnaaw ko Sànnaar, yoruñu téere, yoruñu dara, ma ne la addi sàngam diwa ko wax, wax na ca nangam, boo delloo ca téere ba mu nekk danga ko fay fekk. Waaye Boo gisee ma ne uraas nañ ko tëj, bëgguma ci werante. Man damaa bañ a rus, bañ keneen rus. Bëgguma rusal sama bopp, bëgguma keneen rus. Te werante bu amee ci xam-xam dana am ku rus. Léegi won ma Sahih Bukhari bi nga ne Omar nekku fa, tudduñu ko fa, te dag ma ko won nag, ndax maa la mag ci ay at. Su ma la mënta jurit, maa la mag. 63 at ci laa dugg ren. Il faut nga wax ma Sahih Bukhari bi tuddul Omar fan la nekk. Il faut nga won ma ko, ndax loolu mooy yoon. Ku teggi dara da nga fay teg dara. Su la wóoree ne lii soo ko fi teggee mënoo fay teg leneen, bul teggi loolu. Won naa la Sahih Bukhari bi gën a màggat ci Sahih Bukhari yi, mag ma fuufi ndole, dégg nga. Won naa la Sahih Bukhari bi gën a doon gone ci Sahih Bukhari yi, nga xam ne yow Erdogan yaa ko mag. Diggante ñaari Sahih Bukhari yooyu, ban nga ci gisee loolu? Ban nga ci gisee loolu? Dama bëgg nga won ma ban nga ci gisee loolu. 1314 lañ mool téere bii, 1314 lañ mool téere bii. Yaa ngi dégg? 1314 lañ mool téere bi ma la njëkk a wax ne moo mag ci Sahihul Bukhari yépp. Yaa ngi dégg? Tudd na fa Omar. Bu mujj bii moom yaa ko mag, jërul may wax naan bii année lañ ko mool ak bële année lañ ko mool. Daaru Yuusuf Bayrut Lubnaan ñoo ko mool, yàggul, yaa ko mag. Diggante ñaari Sahihul Bukhari yii, il faut nga génneel ma ci Sahihul Bukhari bi nga xam ne tuddul Omar. Bu fekkee nag génnewoo ko, li ma lay ñaan mooy nañ continuer ci njàngale mi. Soo bëggee jël heure, nga jël heure jàngale. Soo jàngalee ba noppi, du ma ci critiquer dara, ndax bëgguma rus, ndax su ma la critiquer nga indil ma dalil, damay rus. Mais yow moom di nga ma won Sahihul Bukhari bi nga xam ne tudduñu fa Omar, ma topp ki ko móol ba xam lu tax mu génne Omar, te Sahihul Bukhari yi wér yëpp indi Omar. Ñii wax naan yenent bi saa yu masaa werante ak Omar, bu alxuraan dikkee jox Omar dëgg. Alxaqu ma Omarin wal baatilu ma man. Ñaari nit ñoo doon werante, ñu ne dëgg gi kee ko wax, la ca des lu mu werante moom ñaar dong lay mën a doon, lu doon dëgg ak lu doonul dëgg. Bu ma doon werante ak Erdogan, ñu ne Erdogan a am dëgg, mooy Cheikh Gueye dafa fen. Alxaqu ma Omarin nag Sëriñ Tuubaa moo ko bind, waaye da koo jàng. Li ma bëgg ngeen xam ko, Sëriñ Tuubaa du yonent bu Yàlla di wax yu. Lii may wax dong ci wolof di ko jàng ci téere yi, daf ko jàngoon bind ko mu nekk ay woy. Alxaqu ma Omarin wal baatilu ma man. Yéen ñiy wax ne fuy Sidina Omar masa juyoo ak yonent bi, bu alxuraan dikkee day jox Omar dëgg, te juyoo werante fen ak dëgg fi ne, bu Omar amee dëgg, fen wi ku ngeen koy jox? Kan? Allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, xaatimul anbiyaa wa rusul. Ah, alxaqu ma Omarin. Yéen werante dox na diggante yonent bi ak Omar, ñu ne Omar a wax dëgg, teg leen ci li ci des, da ngeen ko ci war a teg. Ndax man ak Erdogan bu ñu werantee te Erdogan wax dëgg, su ñu nee Erdogan a wax dëgg, man damay wax ne kon maa fen. Loolu laay wax, man maa fen, ndax dëgg ak fen rek moo fi ne. Nañ leen settantal li ñuy wax. Yër di wax ak yëg di wax duñu benn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.